Waaw waaw gars yi, Doudou Coly Faye numéro 2 ngeen am noonu wala jogante Papa Ndoye.
Cek waaw waaw. Ay seen suñu père Xarim Ndiaye ngi noonu ànd ak moom. Waaw waaw. Waaw waaw. Kilifa yi ngi noonu ànd ak waa Thiaré yëpp ñu dar ko muy tus lu neex. Waaw waaw. Waaw waaw. Ma ngay bàkku bàkku Reug Reug ba. Waaw waaw. Nee naa ko tuus bi yàgg na trop. Waaw waaw. Maa ngi seen Abou Ndiassé numéro 2 nekk ci wetam. Nee naa ko tarkin